Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaane? Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Bég nañu dellu si waat ak yéen ci Midi Plus, ni ñu koy defee bis bu jot, lundi ba vendredi, diggante 11h45 jàpp 14h30. Bis bi nag tey tombé na ak vendredi, bisu Arafat. Taxawaay la bu am solo boo xamante ni ci subaak léegi yéen a ngi koy dund ci Télévision Futurs Médias. Ndokkeel sunu mbokk yi nga xamante ni ña nga ca dëkk boobule di Makkatal Mukaram, surtout foofee nga xamee ni mooy Arafat. Tey képp koo xamante ni mës nga dem Makka, defe naa sa xel yépp mu ngi ci taxawaayu Arafat. El Hadj Vieux Diouf mi nga xamante ni moom laa àndal muy réaliser émission bi, daa xëy di jooy rek ndax xelam yépp a ngi foofu. Yéen ñi ngi seetaan itam te musa dem Makka, xam naa ni kenn ku ci nekk, saa yi ñu yegsee ci bis bu am solo bi, sa xel dafay dem ci diggante Munna ak foofee nga xamante ni moo di Arafat. Tey nag bis la bu am solo boo xamante ni woor ko, dégg naa ci borom xam-xam yi ñu ne baax na, waaye def ci itam yu baax yoo xamante ni suñu borom def ciy bég, dafay doon ngëneel. Moo tax ci kanam tuuti Oustaz Modou Fall mi nga xamante ni chaque àjjuma moom lay àndal ci diggu bëccëg bi, ngeen di ko xaar, dina ci indi ay leeral, ñu waxtaanee solo si nga xamante ni moo nekk ci Arafat. Seeni question itam ñu ngi koy xaar ak hashtag bi nga xamante ni moo di Midi Plus. Waaye nag ginnaaw dañoo dëgmal Tabaski, benn fan rek des ci, tey dañu bëgg gën leen a dimbali, jox leen ci enveloppe yi nga xamante ni ñoo ngi koy séddale. Numéro téléphone yi moom, su ma neexee sax bañ koo fàttali, ndax xam naa ni miin ngeen ko. Bon, tubaab nee na la répétition elle est pédagogique. Puisqu'elle est pédagogique, ñu fàttali leen ni dès à présent da ngeen di tàmbali di woote. Mademoiselle Kado ak ñi mu àndal ñu ngi ci ginnaaw. Bu ko defee ku woote ñu dugal la, ngeen tànn ci région yi nga xamante ni ñooy région yi nekk Sénégal. Nee nañu Sénégal mooy pays de la teranga, donc région bu ne am na teranga. Teranga bu ngeen fa fekk, bu dee xaalis la, ñu yónnee leen ko ci seen kalpe Orange Money. Bu dee xaru Tabaski la nag, da ngeen koy jël si, ndax ñun itam ubbi nañu suñu daral. Daral bi nag jaayi ñu xar, mais dañu koy maye. Xar yi ñuy maye, benn bu ci nekk valeur mu ngi toll ci 400 000. Lépp rek ngir jéem leen a dimbali comme ni ñu koy defee ci ni ngeen ko bëggee ci wàllu télévision. Donc gaaw leen, bu ko defee ñu teel leen a sédd. Même bu fekkee tàmbali naa waxtaan bi ak Oustaz Modou Fall, mën ngeen ñoo dagg dugg. Benn, ngeen tànn région. Ñaar, ñu jox leen teranga ba ngeen fa fekk. Ñetteel bi itam, bu ngeen amee lu leen xaw a jaaxal, ngeen di ci jiixi jaaxa ci wàllu diine, bu leen xeeb benn question yi ñu jàppee terre à terre rek ak ñàkk terre à terre, maanaam yi ñu jàppee yu am solo ak yi amut solo. Xam nga yenn saa yi xam-xam kawe ba nga foog ni am na laaj yu ndaw yoo xamante ni ay laaj yu amul solo la, waaye defe naa diine l'islam ku ne xam na ni amul benn laaj boo xamante ni ñàkk na solo. Donc ñu ngi leen di xaar ci numéro de téléphone yi: 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 676 05 05 ak it 88 628 65 65 wala 88 628 20 20 ak it 88 676 06 06. Kon laataa ñuy tàmbali jàkkaarloo beeg Oustaz Modou Fall bay waxtaanee taxawaayu Arafat, bay ñëw ci seen ay questions yoo xamante ni yéen a ngi ñu koy yónnee ci compte yi nga xamante ne am nañu ko ci réseaux sociaux yi, ci hashtag bi di Midi Plus. Ñu tàmbali kon di leen jël. Comme d'habitude, dama leen di may téléphone bi mën a féex tuuti, bañ a saturé, parce que am na ay bis yoo xamante ni yéen ñëpp bu ngeen ko songoondoo day mel ni embouteillage yu Dakar. Donc bugguma trafic bi metti ci yéen, ba tax damay bàyyi téléphone bi féex, ngeen di woote par ndànk. Bu ko defee ku dugg rek ñu jox ko wàllam ci enveloppe yi nga xamante ni ñoo ngi koy séddale. Donc je vous offre quelques minutes en attendant ñuy jàkkaarloo ak Oustaz Modou Fall ci Télévision Futurs Médias. Ndokkeel bu baax Oustaz Pape Hann ak équipe yi mu àndal foofee ca Makkatal Mukaram. Ndokkeel itam ku mel ni Ajaratu Awa Kane, madame Souran bu Eva Voyage, nga xam ni mu ngi ànd ak ay ujaajam foofee ca Makkatal Mukaram. Ñu ngi ndokkeel ujaaj yëpp, ñoom it ci jaamu Yàlla gi itam dañ ciy boole de temps en temps jël seen ay téléphone portable laqatu di seetaan Télévision Futurs Médias. Donc loolu mënul ñàkk ci fu ngeen mënti nekk. 88 628 22 22 wala 20 20 wala 88 676 05 05. Donc profité leen tey ci àjjuma bi, puisque suba rek moo ci des, samedi laataa ñuy Tabaski. Bu ko defee ngeen mën a dimbaliku ci enveloppe yi nga xamante ni ñoo ngi koy séddale tey jii ci bis bi ci Télévision Futurs Médias. Di ndokkeel sunu xarit yëpp ak fu ngeen mënti nekk. Xadilo suma rakk la, doomu suma yaay, ñu ngi koy ziar bu baax.
Di ko ndokkeel ci dëkk bu ñu naan France, moom itam bokk na ci inconditionnel yu Midi Plus. Ayot Marème Ndiaye Gawlo, yow laata aj Màkka nga dem Umra, kon xam naa ne dégg nga Adja, ñu ngi lay ndokkeel di la ziar bu baax. Donc ma may leen quelques minutes, le temps ngeen dugg si. Région yaa ngi nii, région bu ngeen tànn rek am na teranga boo xamante ni moo fa nekk. Comme nee nañu Sénégal mooy pays de la teranga, donc région bu ne am na teranga. Saint-Louis, Dakar, Diourbel, Thiès, 150 000, 200 000, 300 000. Tey nag comme veillu tabaski la, ku dugg rek dañu koy teral. Voilà, Oustaz Modou Fall mooy doog a yegg si noonu. Oustaz Modou Fall mu ajaratu Mariam Faye. Waaw, Oustaz nag defe naa boole nañ ñu. Yaa Oustaz la ñuy bàyyi mu installé wu ci plateau bi laataa ma koy fekki foofu ñu mën a jàkkaarloo. Xam nga àjjuma bi moom tellement da ngeen koy yàkkamti ba ñun sax yenn saa yi daf ñuy stressé, parce que lu ñu jiiñ xeeb ko ci bégal leen ba noppi itam di leen jox yi leen di jëriñ. Man ci yooyu laay dox, li tubaab naan information ak divertissement, yi jëriñ ak it yiy bégale. Donc di leen wéttali, loolu day doon sunu mbébét ci Télévision Futurs Médias, première télé fii ci Sénégal. Donc am na région yu am xar, am na région yu am xaalis. C'est vrai que mënoon naa ci boole boîte yi, mais dama leen koy yombalal tey. Ku dugg tànn région, teranga boo fa fekk ñu jox la ko. Moustapha sama doom tey dafa ñëw pour seetaan si tonton Pape Cheikh. Moustapha, maa ngi lay nuyu, Moustapha bu Magui Dieng bu Télévision Futurs Médias. Midi 17 mooy doog a jot. Kon defe naa El Hadj Vieux mën nañoo jël téléspectateurs yi. Ki njëkk a xëy tey woote ci diggu bëccëg bi ci Télévision Futurs Médias. Gërëm nag bu baax partenaires yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ci Teranga Sénégal, waaye gërëm itam partenaires yi nga xamante ni ñoom ñoo may gunge ci Midi Plus bi. Ayca, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Bi lay toog mu Serigne Fallou, sa fil yi nga ma roof, xaw ma fu ma jëm ak ñoom rek, waaye Yàlla waxul kenn dara. Fi mu ne maa ngi mel ni ku nekk réanimation, dag maa branché, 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 fil yi bëri diggante micro, oreillette, yeneen ak yeneen. Daf ma branché ba branché ma caméra cachée. Maanaam kuy wax ak man defal attention de, parce que dañ lay filmer, yépp day dem bureau Youssou Ndour. Fii télé bi dañ lay takkal micro, branché la oreillette ak caméra cachée ci biir, nga xam ni ku ci kaa rek classe Modou Fall. Modou Fall nag moo dàq kaa ñëpp. Oustaz buy kaa la, moo tax mu mën a dëkk ci dëkk bi, moom waa dëkk bee yam. Xam nga dëkk ci dëkk bi, fexe ba nuroog waa dëkk bi, donte borom xam-xam nga miin dëkk bi. Li ma ko ne barki dem, Oustaz Modou Fall, da ngaa waroon jàngale jikkoy sénégalais ci université yi, ndax sénégalologue nga, docteur nga en sénégalologie, da nga leen miin. Te réew mi boo fi bëggee mucc, il faut nga miin leen. Mu ngoog, ay ca gaaw leen ci woote yi, puisque bu ñu demee ba midi, surtout vendredi, heure bi dafa mel ni lu ñuy accélérer, day gaaw. Donc c'est le moment ou jamais ngeen profité woote ci numéro de téléphone yi. Di ndokkeel bu baax yaayu Mouhamed Al Mahdi Sano, kooku mooy Caba Diagne, madame le maire. Ndokkeel itam Jodo Mbay, madame Diop, rakki Papa Cheikh, moom it yàgg ak man lool, bokk ci inconditionnel yu Midi Plus, surtout vendredi bi. Lépp rek ci sàkku xam-xam ak doxalinu jamono. Voilà, loolu laa tuddee topp rek ak dégg ci Télévision Futurs Médias. Donc téléspectateur bu njëkk bi ñu jël ko. Allo?
Allo, oui.
Ko kan la?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Tidiane Sarr la.
Tidiane Sarr, Tidiane Sarr, na nga def?
Sant Yàlla ba, alhamdulilah. Naka mu yow?
Tidiane, daa mel ni xàmmee naa la de, mosoo fee woote, Tidiane Sarr.
Allo?
Ma ne daa mel ni xàmmee naa la de, mosoo fee woote.
Non, dëgg.
Wala c'est la première fois nga woote, Tidiane? Ay ca, bu dee dafa coupé, ñu jël ki ci topp. Tey moom amul xaar, amul xaar, amul seral. Woote leen, li des ci tabaski bi benn fan la. Donc enveloppe bi dama ko bëgg a bazarder, ku dugg rek ñu jox ko, mel ni kuy wanteer. Donc Tidiane defe naa coupé na. Même bu may wax ak nit, du jar ngeen di coupé, ndax ki topp seen ginnaaw mën na leen jiitu. Am yenn saa yi ngeen di woote, dégg may wax ak nit, ngeen raccroché peut-être di xaar mu coupé. Loolu du stratégie bu baax, je vous le dis dès le départ. Donc 88 628 22 22, gaaw leen gaaw balaa muy xat. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Dem ba dëkk bu ñu naan Dubaï, ndokkeel fa suma sëriñ Pape Faye, Pape Lay Faye, ñu ngi koy ziar bu baax di ko ndokkeel. Fàttewuma ñoom Ndaak Dubaay, di ndokkeel ñoom Absa ca Dubaay ak ki nga xamante ni mooy Jatuley, ñoom it ñu ngi ànd ak ñun. Ajatu Roxi Maas, Roxi Maas Ka, doomu imam ratib bi, moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Mamiro di ndokkeel waa Dubaay yëpp. Tey 200 000 ci benn région, 300 000 ci benn région, 150 000 ci région, wala xaru tabaski boo xamante ni valeur am mu ngi toll ci 400 000. Allo, ay waay, bu leen yéexal woote yi, gaaw leen.
Allo.
Kooku?
Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye.
Sang bi, siyaar na la ko ak jàmm.
Nan nga tudd nga ni?
Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Fallou Ndiaye, yaa ngi woote fan?
Maa ngi woote Parcelle jamono ji may wax ak yow.
Très bien, yaa ngi woote Parcelle jamono ji, yaa ngi waaj tabaski bi?
Ah, ñu koy wàcc.
Jeex na, da ngaa bëgg ci teraanga yi?
Waaw.
Ayca, carte Sénégal baa ngi, tànnal région bu la neex, loo fa fekk ci teranga, bu dee xaalis ma yónnee la ko ci sa kalpe Orange Money, bu dee xaar nga jël si ko ci buntu Télévision Futurs Médias. Ban région ngay tànn?
Yaa ma doon xar fan Fatick, jël Fatick.
Dégguma.
Jël Fatick.
Fatick.
Waaw.
Ayca, ma génneel région de Fatick ci carte bi. Ayca, région de Fatick kon laa lay génnal ci carte bi. Région de Fatick, région de Fatick kon nga tànn. Nga ni nan nga tudd encore? Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye, jëla mooy Parcelles.
Très bien, Fallou Ndiaye, Parcelles. Léegi ñu décompter la région de Fatick. Ayca, ñu décompter région de Fatick. 5, 4, 3, on va découvrir lu fi nekk comme teranga. Fallou Ndiaye, 150 000 moo nekkoon ci région de Fatick. Bravo, 150 000 doy na may.
Yal na Yàlla fay seen xol waaye.
Allahumma amin, allahumma amin. 150 000 doy na may. Dañu la koy yónnee léegi nii ci sa kalpe Orange Money, maa la koy yónnee en direct.
En direct.
Voilà, bu ko defee nga jot ci sa xaalis, mën ci bégal sa bopp. Voilà, donc ñu ngi lay yónnee léegi nii 150 000 ci sa kalpe Orange Money. Félicitations. Allez, 150 000 dem na. 150 000 moo nekkoon ci région de Fatick. Am na yeneen région yoo xamante ni am na enveloppe yu ci nekk. Ku dugg rek ñu bàyyi ko mu tànn région bu ko neex. Donc loo fa fekk ci teraanga, bu dee xar nga jël si ko, bu dee xaalis ñu yónnee ko ci seen kalpe Orange Money. Ayca, ñu jëlaat ay téléspectateurs, dañu koy enchaîner. Voilà, madame Diallo, maman Henriette, jabaru caméraman bi, yaayu Demba, ñu ngi lay bëggee bu baax, la grande maquilleuse très professionnelle. Dem nañu ba xale bu jigéen bu ci bëgg a rafet, il faut que Yeta Bouti. Henriette Diallo moo lay maquiller, maquilleuse professionnelle fii ci Télévision Futurs Médias. Waaye itam mu ngi xar matt, mook jëkkër jeeyam ay xarkatu matt lañu. Mariage boo dem, jëkkër jàng fa. Tànn béer boo dem, jëkkër jàng fa. Te caméraman la fii ci TFM. Couple xarkatu matt ñoo dàq xar matt sur terre, musuma gis li, c'est incroyable. Waaye xar matt de fii la fekk baax. Sunu patron yee dàq xar matt. Ñoom waxuma la xar matt rek, waaye dañuy xar garab tell te naan la bàyyi leen xar matt wi. Ma ne leen awa ngeen di xar duñu xar. Buuba daa xar ñëpp. Buuba day xar matt ba pare ñëw ne que ça soit la dernière fois ngeen di xar matt. Ah, ma ne ko ngay xar duñu xar. Ewa ayca, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Donc 150 000 moo njëkk a dem, presque 30 millions demagum na ci Teranga Sénégal. Donc bu amaatee téléspectateur léegi nii, ñu jël ko bàyyi ko mu tànn région. Région bu waay tànn rek, loo fa fekk ci teranga yow yaa koy moom. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Donc le temps ngeen di dugg si, mën nañu leen bàyyi ngeen composé numéro de téléphone yi nga xamee ni ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi. Et puis ku dugg ñu yónnee ko teraangam. Ayca, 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 ayca. Là je vérifie, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi woote, téléphone bi lay may mu féex tuuti rek. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05.
Di ndokkeel Ajaratu Fatou Géwél, yaayu buddi moom àjjuma 6 heures du matin lay woo: "Allo, waaye xanaa jogo pour dem ànd ak Modou Fall ci télé bi? Xanaa xamoo ne yéen a may tere añ?" Ma ne ko: "Fatou Géwél, teel na, 6 heures du matin noo ma mën a woowee ci Midi Plus su àjjuma?" Mu ne ma: "Ah, man kat damaa xam ne émission yi sax yeneen bis yi neex na." Fekk xam naa mu ngi ma bëgg a wax ne yeneen bis yi neexul, mais comme day rafetal daa baax. Xam naa sax ni lundi beeg ak lundi ba sëdi baax na, waaye àjjuma bi moom na caa rawati rek. Oustaz Modou Fall, yow Bam Cheikh Diallo nii nga koy bàyyi. Xam nga Fatou Guewel noonu lay waxee. Donc ajot Fatou Guewel, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Xam nga barki démb lu Fatou Guewel def? Ay junniy junniy enveloppe la jël def ci xaalis bu bëri. Barki borom Touba, toog nit ñi rang, néew ju doole yi, ku ñëw mu jox la enveloppe. Oustaz Modou Fall, musuma gis mbaax googu, wallahi. Li may wax créé lu ma ko sosalu ma ko. Xam nga dafa am fondation boo xamante ni Noreyni Solidarité la ko tuddee. Mais lu jiitu Noreyni Solidarité, Fatou Guewel boo demee këram, na ma yàlla baal, ngeen baal ma ci wax ji may bëgg a wax, waaye këram dafa mel ni asile. Maanaam ña fa nekk ñëpp, pour la plupart da ngay gis ñu seeni xel neexul, da ngay gis ñoo xamante ni ay handicapé lañu, ñu mel ni ñu dëkk ci kër gi, ndax ci dimbali yoo xamante ni Fatou Guewel daf leen ci dimbali. Donc ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci taxawaay boobu nga xam ni moom ajot Fatou Guewel def na ko bërki démb ci ay ndimbal yu muy joxe ci tabaski bi. Noonu la koy defee korité, ouverture des classes. Fatou Guewel day jënd ay sac, def ci ay crayon, def ci ay ardoise, def ci ay cahier, def ci ay protège, lépp loo xamante ni xale daf koy soxla, di ko séddale ay famille yoo xamante ni dañ ko soxla ak fondation boobu di Noreyni Solidarité. Donc ajot Fatou Guewel, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, bëgg lool soxna Bali Muntaxa mi mu fayee doomam Bali mu ndaw. Soxna Bali Muntaxa itam ñu ngi koy ndokkeel ak fondation boobule di fondation soxna Bali Muntaxa, nga xam ni ñoom wàllu social moom xaaruñu tabaski, xaaruñu ouverture des classes, xaaruñu fête, ñoom tout le temps ñi ngi ci mbaax. Donc soxna Bali Muntaxa moom xaru tabaskeem un mois avant tabaski laa koy yeew sama buntu kër. Fi mu ne ba ma yeew mu ngi mel ni nag lépp rek ci ndimbalam. Donc ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ni ngeen koy sàkkoo noonu laa koy sàkkoo de. Bu leen ñu seen ñu toilette rek toog di gërëmaate. Nii ngeen di sàkkoo ci ndimbali, noonu lañ koy sàkkoo ñun ñi, ndax jamono neexul. Salaire kese fajatul dara. Maanaam salaire bi balaa muy ñëw lay jeex sa xel, diggante payum lu yaas ak dund bi ngay joxeek xale yeeg seeni kuus ak seeni meew ak yeneen i détails si ki ma lakkandoo fi mu ne nii. Mais heureusement ba dëkk bi am na ay nit yu baax yoo xamante ni defuñu ay maye projecteur. Xëy na sax yii ñu leen di gërëmee ci télé bi duñu ko bëgg, waaye loolu mënul ñàkkit, ndax ku la defal lu baax nga wax ko, te ku def dégg, ku deful nag dara doo dégg dara, waaye ku def da ngay dégg. Donc gaaw leen ci woote yi, ñun itam ñu dimbali leen ci enveloppe yi nga xamante ni ñoo ngi koy séddale. 88 628 22 22. Pendant que ngeen di dugg, ñu profité ci nuyoo Oustaz Modou Fall. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu, bëggati nañu comme chaque vendredi ci sa teewaay ci Midi Plus bi ci Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Alaaji Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi nuyu mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi yépp, Alaaji Pape, waaye di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour Al Khalifa, ñaanal ko yàlla yokk ko dëgëral, yàlla sàmm ko ak mboolem njabootu Seydil Hadji Malick bi yépp.
Amin, amin.
Noonu la ñuy nuyoo itam suñu maam ju tedd ja nekk Touba, muy Serigne Mountakha Bachir. Moom itam ñaanal ko yàlla, Alaaji Pape, yàlla yokk ko dëgëral, yàlla sàmm ko ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim bi yëpp.
Allahumma
Noonu la ñuy nuyoo itam njabootu Seydina Limaamu, waaye itam nuyu njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, nuyu itam njabootu Cheikh Saadu Abihi, nuyu waa kër maam Ibrahima Niass, nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. Alaaji Pape, njëkke nuyoo bi ci ñoom, ñaanal leen yàlla, mboolem xalifa yi, yàlla na yàlla kattanal leen.
Yow de ëttu këru diine yi amoo ci sens interdit.
Awma ci sens interdit.
Man yenn saa yi ma gis la ne Oustaz Modou Fall laayeen la, yenn saa yi ma gis la Touba ne Murid la, bu ma la séenee Tiwaawan sama xel dal ne Tijaan nga. Ëttu këru diine yi amul fenn foo xam ni am nga fa sens interdit, te loolu akuk cant la.
Akuk cant la, Alaaji Pape. Fexe ba mag ñi fi nekk ñëpp nga sopp leen, mag ñi fi nekk ñëpp nga bëgg leen. Tey bari na kuy màggali Touba, maa lay jiitu Touba. Bari na ku dem Touba, booy ñibbi fa nga may bàyyi. Loolu nag, Alaaji Pape, cofeel la boo xam ne yàlla dogal ci suñu diggante ak jaam ñi. Këru diine gu nekk seeni njaboot soppuñu. Boo nekkee koo xam ne nag kër goo dugg fekk fa sa soppe, Alaaji Pape, da ngay respecté ñëpp.
Et puis bokk gi benn la sax.
Bokk gi benn la, Alaaji Pape.
Mais ñoom ñëpp a bokk ah.
Li nu bokk mënuñu koo séddoo.
Wallahi, wallahi.
Waaw, li nu bokk mënuñu koo séddoo, Alaaji Pape. Waaw, ñaan yàlla kilifa diine yëpp yàlla may leen gudd fan, yàlla sàmm leen, yàlla aar leen. Ñaanal nag njiitu réew mi, Alaaji Pape, président Macky Sall.
Excellence.
Sama xarit.
Ko koy excellence.
Ñaanal ko moom itam, Yàlla yokk ko dëgëral.
Amin, amin.
Yàlla sàmm ko.
Amin.
Macky Sall, Yàlla may ko gudd fan.
Amin waay.
Yàlla may ko mu àggalee sagoom.
Amin.
Lépp loo xam ne mébét na ko ci réew mi, bu gënee ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla def.
Allahumma amin.
Ñaanal soxnaam Ajaratu Marème Faye Sall, borom teraanga yu bari, borom baax, ki nga xam ne mi ngi yor ndimbalam yi rek, tabaarakallaahu, Alaaji Pap, yor association bu mag boobu, di dimbali mbooleem koo xamante ni bii rek, tabaarakallaahu, yëg na sa tawat. Ñaanal ko moom itam, Yàlla yokk ko dëgëral.
Amin.
Waaye ñaanal it ministre am bii nga xam ne yàqu ci dara, muy Antoine Diome, ministre de l'Intérieur.
Kooku sama papa la.
Alaaji Pap, nit ku baax a ngi noonu.
Sama papa la.
Moom am na taxawaay yu rafet yu muy def ci Tabaski bi.
C'est mon père.
Xam naa ñu bari ñoo xam ni loxoom mi ngi agsi ci ñoom.
Koy Antoine mu yaa daane.
Waaw, te loolu, Alaaji Pap, mbaax rek moo ko mën.
Wallaahi.
Antoine, ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral.
Amin.
Ak mbooleem ñi leen di jàppale ci gouvernement bi yépp. Ñaanal président Youssou Ndour, Yàlla sàmm ko ak ay rakkam ak mbooleem personnel bu Télévision Futurs Médias.
Amin.
Ñaanal la, Alaaji Pap, Yàlla yokk la dëgëral yow itam.
Amin.
Yàlla sàmm la, ñu yàgg ànd lii.
Amin.
Ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Alaaji Pap.
Mu nga kon nuyoo baa ngoogu, ñu ngi xaar seeni woote ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Gaaw leen, ndax Tabaski moom bu Arafat yegsee rek, Tabaski ci topp. Fan yëpp nag, Oustaz, maa ngi dégg ñu bëri ñu ngi jaaxle parce que dañu jàng ci yéen ni normalement bu nu defee taxawaayu Arafat rek, ca ëllëg sa danoo war a Tabaski. Tubaab bi jàngal ñu itam yi fi fuseau horaire, heure yi bokkul diggante Arabie Saoudite ak fii ci Sénégal. Xam naa loolu dinañ ci gën a xóot. Mais d'abord dinañ ci gën a sóobu. Mais li ma bëggoon xam ci bis bi pour téléspectateurs yi ak man mii ak internautes yi, lan mooy solos bis bi tey tombé ak taxawaayu Arafat, yaa Oustaz?
Jërëjëf, Alaaji Pape. Taxawaayu Arafa day bis bu am solo. Ba Seyduna Muhammad waxoon ni alxajju Arafa, maanaa aj gi am na solo, waaye la ca ëpp solo daf ci bokk taxawaayu Arafa, Alaaji Pape. Ren nag Yàlla defal ñu ci sens boo xam ni, Alaaji Pape, mooy taxawaayu Arafa dafa daje ak vendredi.
Waaw, comme un hasard.
Muy bis bi nga xam ni mooy sangu bis yi. Ni Seyduna Muhammad nekkee sangu mbindeef yépp, Alaaji Pape, noonu la àjjuma nekkee sangu bis yépp.
Te Arafat, taxawaayu Arafat gëj na tombeek àjjuma.
Gëj na tombeek àjjuma.
Je pense que 2019 bi may aj tombé woon na ak àjjuma benn. Waaye tombé woon itam ak Makka ci boppam ak Arafat gëjoon na taw ay at. 2019 boobu bisu Arafat tombeek àjjuma, mu taw taw bu metti sax.
Mu taw taw bu metti, Alaaji Pape.
Waaw.
Loolu image yaa ngi ci internet bi ba léegi.
Hasard amul.
Hasard amul.
Waaw.
Tey jii nag, Pape, di taxawaayu Arafa, di bis boo xam ne, Pape, boo ko nee jàkk sa xel dafay dem ci taxawaayu bis pénc. Ndax ñi fa taxaw ñëpp, Alaaji Pape, mënoo cee xàmmee milliardaire bi ak ki yorul dara. Ñoom ñëpp dañoo weex tàll.
Ñëpp armal.
Ñëpp armal. Xam nga lu Yàlla jàngale? Mooy yéen ñi ñëpp yéen a yem.
Comme nii muy feeñee nii.
Nii ñu mel, taxawaay bu weex tàll bi, Alaaji Pape.
Buur yaa ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Baadoolo yaa ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Ministre yaa ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Borom alal yaa ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Ñi ñàkk a ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Góor comme jigéen, ñëpp a ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Bokk ay tànt.
Ñëpp a taxaw.
Ne ci xeer wi.
Ñëpp a ngi taxaw.
Yàlla garaaw nag.
Alaaji Pape, mooy wane boppam.
Wallahi.
Sunu borom di wane karaama bu rëy bii. Mbindeefam yi nekk Màkkatal Mukarram, Alaaji Pape, ñëpp di dund Yàlla. Jamono bii boo taxawee dootoo bëgg àddina. Da ngay xam ni li ngay daw yi doo ko jot, li ngay dabu doo ko jot. Da ngay xam ni ñi Yàlla bind ñun ñooy gënalante ci sunu biir, waaye ñëpp a yem ca Yàlla.
Su ma fi faatoo garaawul, bu ma ñibbee moo ma gënal. Idée boobu ngay am boo taxawee fii.
Moom ngay am Mais Alaaji Pape, fii xam nga boo fi taxawee sa xel mi dootul ne ci àddina. Dañu lay débranché ci mbiri àddina.
Dëgg la de.
Fii boo fi taxawee Yàlla rek nga yëg, Alaaji Pape.
Wallaahi.
Boo fi taxawee doo yëg ku dul Borom bi subhaanahu wa taala. Muy bis bu màgg nag, Alaaji Pape. Yonent bi waxoon ni ko amul ngant soo ko mënee wooral.
Ci bis bi.
Ci bisu Arafa.
Mais Mais dogguma la foofu, amul sew-sew.
Ñu ne ko boo wooree.
D'habitude am na bis yoo xamante ni itam bu tombee ak ajjuma, dégg naa ñu naan kenn waru koo woor.
Bis boo xam ne.
Am na ay bis yu ñu warul woor ajjuma.
Bis yu ñu warta woor.
Waaw, ay genre Tamxarit war nañ ko woor par exemple.
Waa, xam nga bu fekkente ni bii bis bi.
Waaw.
Lu mel ni maanaam man bis yi ma jàng ni kenn waru cee woor mooy bisu fet.
Ah, bisu fête, ok.
Lu mel ni Korité.
D'accord.
Par exemple Korité, Pape, bu dajee ak ajjuma, loo bëgg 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 woor, Koor dafay xaraam ci yow.
Voilà, loolu moo ñëw sama bopp. Sew sew boobu noonu moo ñëw sama bopp.
Maanaam woor Bisu korité dafa xaraam.
Waaw.
Mais tey bénéfice bi nu am tey ñun jullit ñi mooy taxawaayu Arafa, Alaaji Pap, dafa dombeek ajjuma. Yonent bi ni boo amul ngant wooral. Ñu ne ko boo wooree loo ciy gañe? Mu ne képp koo xam ni woor nga bisu Arafa, xalsee na Yàlla jéggal la bàkkaaru at mi nga génn.
Kon ñun ay nitu intérêt lañu, ndax defuñu dara ci neen. Yàlla moom duñ ko defal dara.
Ban année lañ génn? 2021.
2021 la ñu génn, waaw.
Yàlla nee na, yonent bi nee na boo wooree Arafa, Yàlla dalay baar li nga rëccale woon 2021.
Te yama ca def ni mu bëree. Moo tax damaa teel a woor.
Jéggal la bàkkaaru at mi nga dëkk ma la.
Est-ce que Incha Allah.
Yaa ngi jëm 2023. Ñu ni boo wooree kooru Arafa, dañu lay jéggal bàkkaaru at mi nga génn. Alaaji Pap, ñaata rëcc rëcc nga def ci 2021 bi?
Rëcc rëcc nag la ñuy wax, pas bàkkaaru tayeef. Ndax sama classe gi attan nañoo woor tey ba pare jàpp ni bàkkaar yi ñëw suñu borom baal na leen ko, ñu dëkkee mbon.
Maanaam Effacé nañ la ko rek nga bëgg a Ci sax ci lu la neex.
Voilà. Soyons très clairs.
Déedéet.
Ay rëcc rëcc la ñuy wax.
Ay rëcc rëcc, Alaaji Pap.
Voilà.
Yi nga rëcc le ci 2021 bi nga génn. Yi nga ci rëcc le. Yóbbante yin la jox agsi wul ak.
Jërëjëf. Heureusement Yàlla baal na ma ko tey, daf ma koy baal par la force.
Joxal ma Oustaz Modou Fall mu tag ci yow ak.
Ma lekk te day rees ak jàmm, ndax bu ma la ko joxoon nga may ma ko wala ñu xaaj ko.
Man itam montre yi ma joxoon Italie na ma joxal ma Pape Cheikh Diallo.
Amul problème, benn ñëwul.
Parfum yi ma jox ne ma joxal ma Pape Cheikh.
Benn ñëwu ci.
Yooyu yëpp, Alaaji Pape, su ma wooree koor gii, amaana Yàlla jéggal.
Mais à condition suñu borom nangu koor gi.
Nangu koor gi.
Ci kaw nga respecté sart yi.
Nga respecté charte yi, Alaaji Pape. Yenn saa yi nag nit laaj la ni la man dama amee boru koor, may laaj est-ce que mën naa profité woor tey dugal ko ci bor bi? Déedéet, kooru tey spécial la, Alaaji Pape. Moom kay da ngay am yéene ni man danaa woor bisu Arafa. Muy bés boo xam ne, Alaaji Pape, boo ko nee jàkk sa xel dafay dem ci taxawaayu yawmal qiyaam. Ëllëg bu nu dekkee, Alaaji Pape, ba Yàlla war ñoo àtte, ku nekk fi nga tëdd fa ngay jugee. Fu ñu la mën a suul ci àddina, Alaaji Pape, ki ñu suul Touba ak ki ñu suul Tiwaawan ak ki ñu suul Kawlax ak ki nekk ci armeelu Yoof yii, ñoom ñëpp ñooy jugandoo ci même place. Xam nga su boobaa lu Yàllay def? Tayul ardi.
Tayul ardi mooy lan?
Mooy dafay mel ni ku lem suuf si fépp tolloo. Ka tëdd Touba, ka tëdd Kawlax, ka tëdd Fuuta, ka tëdd Matam, ka tëdd Dakar, ñoom ñëpp, Alaaji Pape, sunu borom ci xarañam ak kattanam dana fexe ba nu jugandoo ci même place. Est-ce que xam nga ni nit ñi bu nu faatoo, Pape, Yàlla ci boppam dana dox ci bàmmeel yi ay at di baamtu benn kàddu? Xam nga lu yàllay wax? Li ma nil mulkul yawm. Bu ñëpp faatoo ba tëdd ci seeni bàmmeel, Yàlla nee na danaa doxantu man Yàlla ci kaw bàmmeel yi, daagu fi ay at yoo xam ni man cundum maa fii ne kenn newu fi.
Mbett ko am Mbett ko am chantier.
Ñëpp faatu nañ.
Xam nga kuy tabax, entrepreneur bi kii tabax kii, da ngay ñëw de temps en temps ci sa kër di dox di xool. Yàllaa ñu moom nag, wallahi moo ñu moom, ndax doon chef de chantier weesuwul loolu. Ñi nga sàkk ñëpp ñu tëdd. ngay dox di surveiller pendant des années ci seeni bàmmeel.
Ñëpp faatu. Pendant des années.
Ci suñu borom.
Te nee na danaa ko def ay at. Taw ci bàmmeel yi ay at. Kenn du yëngu. Man Yàlla sël may jéggi bàmmeelu ponkal yi nag di wax benn kaddu. Li ma nil mulkul yawmu.
Ni ma ni mulkul yow.
Tey ku mën na jug.
Eh waay, moo ngeewele nag, moom léppam da koo riim. Yàlla poète la.
Li ma nil mulkul yawm.
Dëggal loolu.
Ku ay na jóg.
Wallaahi.
Ku mën na def.
Wallaahi.
Ana président yi?
Amul Macky Sall.
Ana ministre yi?
Amul Poutine.
Ana directeur yi?
Amul Macron.
Ana chef de service yi?
Amul George Bush.
Ana ñi daan jaay ni may diw?
Waaw waaw.
Sunu borom nee na danaa jéggi bàmmeelu ponkal yi. Man Yàlla di daagu naan li ma nil mulkul yawm.
Eh waay.
Li ma nil mulkul yawm. Ku mën na def.
Wallaahi.
Ku mën a wax tey jugal. Ku amoon kuddu ne ku am kuddu du lakk jugal.
Ana ñu doon nekk TikTok te rëy làmmiñ?
Ana ñi daan yàq nit ñi, jug leen. Yéen ñi nga xam ni tooñ a nekkoon seen métier, jug leen.
Cey suñu borom.
Yéen ñi daan tooñ nit ba pare ëpp ko kàddu ca tribunal ba fexe ba tëj ko. Yàlla nee na jug leen.
Yàlla bëgg naa ko rek.
Ñi daan fëgg seen dënn naan an mana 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 mana, ana ñu? Yàlla nee na ñi nga xam ne buñ daan génn motaar yi jiitu ñu xàll, ku leen jege ñu duma la, daan jaay pouvoiru àddina, daan wane ni man la sëriñ siñ daan wër, ñu dem ba teg seen bopp palaasu Yàlla, di fëgg seen dënn di wax ni may Yàlla. Yàlla nee na ñooña lay wër, ana ñu? Li ma nil mulkul yow.
Li ma nil mulkul yow, ni nga koy waxee neex.
Li ma nil mulkul yow.
Eew.
Ku mën na jóg.
Wallaahi.
Sunu borom nee na danaa ko wax ay at kenn yënguwul. Ma jekki-jekki nag tontu sama bopp man yàlla. Ne lillahi alwahidi alqahar.
Wallaahi.
Xam ngeen ni man yàlla may patron bi de.
Dëgg la de.
Ku ni woon yaa mën tey wéete nga ko. Ku ni woon affaire bi mën la tey du yow. Ñéppay tëdd ci seeni bàmmeel, alaaji Pap. Kattan amul, pouvoir amul, doole amul, tooñ amul, alaaji Pap. Yonent bi nag nee na ku daan tooñ ci àddina, soo duggee ci sa bàmmeel, tooñ yi dafay nekk ay lëndëm lëndëm ci sa biir bàmmeel.
Yàlla nañ ci yàlla musal.
Moo tax tooñ baaxul, Pap.
Billaahi du gàllaaj.
Am na loo xam ne nag réew mi dafa toll, Pap, mooy mën a tooñ.
Moo fi am.
Da ngay fekk gorgoo joteelul dara, mësul sànni kàddoom mu jëm ci yow, te saa yoo toogee yaa ngi koy daggal ay saaga ndey te xamu la, di ko saboote te xamu la, di ko wax ay kàddu yu ñaaw te xamu la. Mais lan mooy loolu?
Man damaa ragal.
Toog di saaga nit koo xam ne séqoo leen ko, wala diw laa àndal, ànduma ak diw, diw rivalu diw la, naa toog saaga diw. Réew mi looloo fi am.
Nga ni yàlla bu ñëwee lu muy wax?
Limanil mulkul yawm.
Eh waay, loolu naa la ci fay.
Ku mën na jóg.
Loolu final la de.
Alaaji Pap.
Laa ilaha illallah.
Tooñ yi ngeen di tooñante, yàlla nee na day nekk ay lëndëm ci seeni bàmmeel. Serigne Cheikh Tidiane Sy nag dafa am lu mu waxoon. Daf ni bu nit toogee di la saaga, boo toogee yow mi nuy saaga da ngay réfléchir ñett.
Muy?
Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne xalaatal ki lay saaga mooy kan d'abord. Bu ñaareel ba mooy lan la représenté ci réew mi. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy est-ce que yow bëgg ngaa mel ni moom? Dégg nga wax pa su la nit dee xas, mbaa mu lay saaga, mbaa muy wax ci yow lu ñaaw, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na defal ñetti analyse. Bu njëkk ba mooy ki lay saaga mooy kan? Nga ni ki may saaga de mooy diw. Mu ne bu ñaareel ba lan la représenté ci réew mi? Nga ni ki may saaga de nangam la représenté ci réew mi. Nga ni nga laaj sa bopp, est-ce que man bëgg naa mel ni ki toog di saaga? Am na jigéen ñu ëmb ba am 7 mois mbaa 8 mois di waaj a wasin. Boo leen ni woon ki nga ëmb yàlla na mel ni diw mii, ñu ne la ñaanaloo ma jàmm.
Dëgg la de.
Man doom ju juddu di wax lu baax laa bëgg. Am na noo xam ni boo ko melee kenn bëggut a mel ni yow. Kenn bëggut a jur lu mel ni yow. Alaaji Pap, toog di daggal nit ñi ay saaga ndey teg ko ci sa bànneexu bakkan, toog di saaga ku la deful tus, toog di attaqué ñu la deful dara. Ñu dem ba réew mi léegi nit ñi ragal saaga tax na ñuy nëbbu dëgg. Yàlla ni muñal, bu ñu la saagaa nga fayu, xamoo may kan.
Mais moom yàlla bu ñëwee lu muy wax nga ne?
Li ma neel mulkul yawm.
Eew.
Ku mën na jóg.
Loolu dafa neex.
Alaaji Pap.
Yàlla poète la en fait.
Mu tax booy tooñ nit ñi ba dugg ci sa bàmmeel, yàlla dana la naan tooñ yi nga daan tooñ, saaga yi nga daan saaga nit ñi, attaqué yi nga daan attaqué nit ñi. Léegi Sénégal bu ñu demee bay yëkkati xaalis jox ko nit ne ko attaqueel ma diw.
Te yàlla c'est le seul directeur en fait.
Saagaal ma diw.
Mooy seul président.
Songal ma diw. Yàqal ma diw. Réew mi bu ñu demee ba toll foofu, alaaji Pap, fan la ñu jëm?
Loolu moo fi am de léegi. Di commandité ay article, Di commandité ay saaga.
Mais saagaal ma diw. Attaqueel ma diw.
Looloo fi am nag. Looloo fi am nag.
Diw sama xarit la, maa ànd ak moom.
Ah.
Pape Cheikh Diallo mooy sama xarit. Beneen animateur neexuma. Bis bu ne damay saaga di défendre Pape Cheikh Diallo.
Pour lan loolu?
Te Pape Cheikh Diallo santuma ko. Bëggul li may def.
Wallaahi.
Sénégal nag loo fi jaay mu jar. Boo jaayee xorom mu jar, suukar mu jar, saaga mu jar, loo def nit ñi bëgg nañ.
Dëgg la de.
Saaga sax nit da ciy nekk star. Soog di saaga nit ñi ay ndey.
Dëgg la de.
Nekk ci star.
Dëgg la de.
Ñuy photo ak yow. Di la annoncé loo ay programme.
Dëgg la de.
Annoncé ma sama bis bi. Def la influenceur ci saaga ndey.
Yow gis lu nga loolu.
Mais looloo fi am, Pape.
Waaw, léegi lu xew?
Adduna tukki.
Yàlla bu ñëwee lu muy wax nga ne?
Limanil mulkul yow.
Eh waay.
Ana kuy buur tey?
C'est le seul juge.
Ana ku mën?
Moom rek a ma doy.
Ana ñi daan jaay pouvoir?
Est-ce que
Ana ñi daan jaay kàttan? Ana ñi daan fëgg seen dënn naan affaire bi man la? Yàlla nee na Pape danaa ko wax ay at kenn du yëngu. Sunu borom nee na bu ma waxee nag kenn tontuwuma, ci laay jublu nag pour dekkil jaam ñi, ku ne jug ci sa bàmmeel. Xam nga kuy njëkk a dekki?
Kuy njëkk a dekki?
Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo naan bërët ci bàmmeelam jug taxaw. Yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahmanu wa qaala sawaaba.
Maanaam.
Yawma yunfaqu fi suuri fa tatuuna afwaaja. Yàlla nee na bis bi may dekkil jaam ñi damay mel ni ku yor mbiib, bu ma nee piriib gaa ñi jug taxaw.
Waaw.
Waaye kii njëkk a jug taxaw, Alaaji Paap, mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Moo naan bërit jug taxaw. Bi muy génn àdduna dafa jàpp woon. Njàpp li mu deewaale moom lay dekkiwaale. Tojul te du ko yeesalaat. Yàlla ni ko kaay rambu jaam ñi la gëm. Bu ne bëreet, Aboubacarin la tëddal ci wetam, moom lay fëgg, Aboubacarin jug taxaw. Mu fëgg Omar ibn al-Khattab, mu jug taxaw.
Seeti naa leen.
Xulafaa'ul arbaa yi wër ko.
Dem naa fa.
Mooy summa rida an Abi Bakrin xalifatihi man qaama min baadihi liddiini yantasiru wa an Abi Xafsin alfaaruqi saaxibihi man qawluhu alfaslu fi ahkaamihi Umaru. Yàlla ni ko Muhammad, mu ne ko labbayka, mu ne ko taxawal ci sa bàmmeel, ma yónneel la ay malaaka ñu escorté la, ndax kilifa du dox moom dong. Moo tax fa mu taxaw moom Seydina Muhammad.
Kilifa du dox moom dong.
Kilifa du dox moom kese, Alaaji Paap.
La de.
Kilifa du dox moom dong. Yàlla nee na ko danaa la booleeg 70,000 malaaka, ndeyjoor ak càmmoñ, ñu escorté la. Danaa wan jaam ñépp ni leen yaay sangu àddina ak alaxira.
Ci Yàlla.
Yaay Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi.
Fii mu tëdd, Alaaji Pap, barrière oram bii nga xam ni pavillon bu vertam bii moo ko tiim, nga jàkkaarloog moom, boo fa toogee nee na fi nga toog mi ngi mel ni yaa ngi toog ci aljanna.
Mooy ci tapis vert bi.
Tapis vert bi.
Toog naa fa lu bëri yoon.
Maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil Yàgg na, Alaaji Pap.
Kon man dem naa àjjana.
Booy natt addi àjjana, booy natt àdduna ba agsi ci fi Seydina Muhammad tëdd, doo ko boole ci àdduna, parce que foofu ca àjjana la bokk. Moo tax boo fa toogee, boo dëgërul da ngay nelaw, parce que da ngaa am changement de climat boo tàmmul woon. Boo fa toogee yaa nga branché wu ca climat wu aljana ba, nga yëg tekk ga fa nekk ak dal ga.
Alkaati màkk yi du ñu nangu kenn ku fa yàgg.
Boo fay toog ñu naan la yàlla.
Boo fa yàggee bu ñu leen ne yàlla wala Ne ruux, ruux.
Yàlla ruux, ruux. Yàlla ruux.
Seenu xeetuk ruux rek da ngay tiit jóg dem ba leen jóg dem.
Alaaji Paap.
Ndax rang baay metti, ku ne bëgg a toog ci tapis
Nga ni jàkk nag jàkkaarloog raw doom bu tedd.
Man gis naa sax ay malade ñu teg ci ay brancard, jëlee leen hôpital, ñëw tëral leen ci tapis vert boobu noonu.
Da ngay wér.
Quelques minutes pare yóbbu leen. Damay gis ni naar yi rangee di jóge ci hôpitaux yi.
Da ngay wér.
Kenn du Seydina Mohamed.
Pape, boo fa toogee loo ñaan Yàlla mu nangu. Gisoo dem Màkka. Nit ñaa ngi dem Madina di ziyaare ji yonent bi te bokkul ci farata yi.
Dëgg la.
Mais lan moo tax ñun ñu koy def ba mu mel ni farata?
Mais Médine final la.
Mais Médine final la, Alaaji Pape. Dem naa Màkka, déw ma Madina.
Dëgg la de.
Mais Pape, loolu kenn mësu koo gis.
Daa mel ni vacances.
Moo tax boo toogee ci raw doom bu tedd bi moom Seydina Muhammad, Nga yëg ni fi la aajo yi di fajoo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàllaa ni ko woon loo sa barab bii ku fi toog lu nu ñaan mu nangu. Mawdiul ijaaba, place boo xam ne loo fa ñaan mu nangu, mooy barabu Seydina Muhammad.
Sallallahu
Soxla boo am da nga ko fay tiis, day dem. Noonu mu jàppoo woon bi muy génn àddina, Pape, noonu lay dekkee. Daf naan bëreet jug taxaw. Bu jugee taxaw, xulafaul arbaa ñeentam ñoo ñu wër ko, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. 70,000 malaaka escorté ko, mu jiitu di dox. Dafa teey ba buy dox du xool ci ginnaawam, ndax ni muy gisee kanamam noonu lay gisee gannaawam. Nit ñi topp ci ginnaawam, ñi ko gëmoon wóolu ko ànd ak moom muy dox. Nit ñi dañuy tiit yawmal qiyaam, Alaaji Pap, ba dem seeti yonent Yàlla Isa, ni ko kaay wax ak Yàlla mu wàññee température naaj wi ndax ñu am jàmm.
Day tàng.
Isa ni leen taluma leen. Ñu seeti yonent Yàlla Muusa, mu ne leen taluma leen, sama bopp laa tal. Ñu seeti yonent Yàlla Ibrahima, mu ne leen taluma leen. Ñu seeti Muusa, mu ne leen bu ngeen bëggee am jàmm, dem leen laajte baayu Fatima ak Roqaya ak Ummu Kalsuum, yaakaari Seydil Hadji Malick, soppey Cheikhul Qadim, Muhammadu Rasulullahi. Gaa ñi dem seeti Seydina Muhammad, Alaaji Pap. Bi nu ñëwee ni ko danoo bëgg nga wax ak Yàlla, naaj wee tàng, mu yëkkatiwaat jant bi wala mu àtte jàmm ñi, ku war a dem àjjana dem àjjana, ku war a dem safara dem safara. Seydina Muhammad ne bëreet, Pap, bëgg a julli ñaari ràkka pour ñaan Yàlla. Yàlla ni ko la nga doon julli, julli nga ko ca àddina. Xam nga lu xew? Sal tu'ta washfa tushaffa. Laajal ma jox la, taxawal buntu aljanna naan ñi la soppoon dugg leen, dugg leen, dugg leen, dugg leen ba doyal ma tëj man Yàlla. Moo tax Yàlla mu ne Yàlla du ma doyal mukk. Balaa maa bëgg yëg ni sama xeet ñëpp a nga àjjana. Yàlla nag ni ko danaa la décorer ba nga kontaan. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Danaa la jàppal sa jaam ñi di dugal àjjana ba nga bëgg. Danaa la décorer yawmal qiyaam. Yaay téye drapeau liwaawul hamd, yow Seydina Muhammad, yaa koy téye ci sa loxo ndeyjoor. Drapeau ba kat, Pape, ña ngi ca bind alhamdulillahi allazi sadaqana.
Mais drapeau bu ñuul la wala bu verte?
Bu verte la, Alaaji Pape. Bu verte la.
Parce que verte mooy couleur bi.
Couleuru l'islam.
Macha Allah.
Alaaji Pape. Mais li dàq mooy, Pape, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëkk ak moom. Xam nga moom fu mu dëkk? Firdawsi.
Firdawsi.
Mooy logement am.
Mooy àjjana.
Mooy aljanna bi dàq ci aljana yi.
Fa la pale ba ne.
Cinq étoiles ni mu amee fii ci hôtel yi. Mais aljana bi Seydina Muhammad di dëkk yi ëllëg yowmal qiyaam mooy dernière étoile, moo tudd Firdawsi. Am na nag yeneen aljana, am na Mawa. Jannatul Mawa am na. Ah, waaye nag bi féete kaw aljana yi nag, nga xam ni moom Mooy supérieur aljana yi. Nee na mooy Firdawsi.
Firdawsi.
Foofu moom Pape, boo fa dëkkee, maanaam fi nga logé wu yàgg Seyduna Muhammad yéen a koy bokk.
Sallallahu alayhi wa
Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Pape, bu ñu dekkee yowmal qiyaam, lay du am. Yàlla nee na ku ci nekk ci yéen li nga doon def laa lay fayee. Fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala charratin charran yara. Ku ci ne dama lay woo ba nga ñëw, ma jox la sa carnet jëf, yaay liiral sa bopp, yaay gisal sa bopp. Loo nekkee woon ci àddina rek, sunu borom nee na boo xoolee sa carnet jëf da nga ko fay fekk. Tàllal sa fooy bi, alaaji Pap, gis yi nga def yëpp. Te yowmal qiyaam sàng ko sutura amul. Mooy doomu diw amul. Yàlla jàpp ci xanaa xamoo ni mooy rakk diw amul. Diw ñaanal na ko intervention amul. Lu fa waay liggéeyul ëllëg yowmal qiyaam doo ko fa fekk. Àddina nag fi mu toll Pap, nit ñi dañuy dem ba mu yàgg ñu fàtte taxawaayu bis penc. Mooy taxawaayu Arafa. Boo ko nee jàkk sa xel war na dem ci yowmal qiyaam.
Muy tey bis bi.
Ñëpp a ngi taxaw Pap, tey bis bi. Ñëpp sol lu weex. Ku ne di ñaan. Ñii woor di wéetal yàlla di bàkk yàlla. Lan nga cay jàngee mooy yàlla képp a am, alaaji Pap. Xoolal ñii fi nu taxaw Pap. Taw baa ngi taw ci seen kaw te du nu yëngu. Parce que fii nekkatuñu fi, yàlla la ñuy yëg. Ku ne yaa ngi am ay aajo yoo bëgg yàlla fajal la ko. Ñii ngi am ay bàkkaar yu leen rëcc ci seeni dund. Ñuy toroxlu ci kanamu yàlla di ko ñaan yàlla. Naan ko yàlla defal ma nangam ak nangam ak nangam. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar. Alaaji Pap, tey boo demee Makkatal Mukarram, boo demee Arafa, yëg ni ña fa nekk yàlla rek la ñuy yëg tey ci bis bi. Nga gis ni tey Pap, bis bi dafa war a dellu nit ñi ci yàlla. Ñu bàyyi tooñ, bàyyi gor ñi ñuy yàq, alaaji Pap, bàyyi nit ñi ñuy attaqué te defuñu leen dara, bàyyi sosalante bu metti bi nu nekkee ci réew mi, bàyyi bet boddi konte bi, bàyyi yàqante bi, bàyyi giita ngaas bi nu nekkee defante bi. Alaaji Pap, defante boo xam ni ci juróom-ñaari perkal ngay mujj. Topp nit ba nga xëy ñu ne la dem na wuy ji boroomam, mënatoo koo dabu ci bàmmeelam. Te lépp loo nekkee ci jamono bii nu toll, bàyyi ko xel. Say sët danañ ñëw fekk ko fi. Bu dee da nga daan toog ci internet bi di saaga nit ñi ndey, say sët a ngi ñëw ca kanam, dinañ leen wan li fi seen maam nekkee woon. Bis boo génnee àddina, li nga fi nekkee woon rek la ñuy génnee. Nit ñi duñu kereyeel kenn. Ku nu béralul daañu la yellu. Nit day indiwaat xelam. Adduna bi boo ko toppee ñu naan la yaa yor bës beeg, yaa yor succès bi, saagaal ma diw, attaquel ma diw, xasal ma diw, dugal ma ci dossier diw, songal ma diw, nga yaakaar ne yaa ci nekk. Gor yi ngay tooñ ay nit lañu, dañu am ay mbokk, am yaay, am papa, am ay doom. Pap, lu gën a metti sa waajur bi la ëmb juróom-ñeenti weer, wasin la benn bis nar a dem yowmal qiyaam, nga dem ba màgg war koo teral te doo dégg ci moom lu dul ñu koy daggal ay saaga ndey. Boo toogee ak sa yaay mënatoo dugg TikTok parce que foo nee nii gis ku taxaw di saaga nit ñi ndey. Boo toogee ak sa papa mënatoo seetaan télé, saaga ndey yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci internet bi. Ku ne nga mën koo saaga sans gêne, defu la benn problème. Waaye lépp nag ci éducation la. Am na ñoo xam ne doo leen mës a dégg ci ay saaga ndey parce que dañ leen a yar. Am na ñoo xam ne dañ leen a orienté, seeni parents démissionné wuñ ci ñoom. Waaye bu say parents démissionné ci yow, dañ lay boyal rek. Te nag wu ñu boyal moom, alaaji Pap, boo songee àll bi fu la neex dem.
Mu ngoog. Donc tey di bisu Arafat, taxawaayu Arafat di bis bu am solo, ñu profité ci rek di def mbaax lépp rek ci topp ak dégg. Xanaa xoolaat téléphone yi 88 628 22 22, bu ko defee ñu continuer di leen jox seen wàll ci ndimbal yi nga xamante ni ñoo ngi koy séddale ci Télévision Futurs Médias. Sànq joxe nañu enveloppe bu toll ci 150 000. Donc carte Sénégal baa ngi noonu, région bu ngeen tànn, lu ngeen fa fekk comme teranga, bu dee xaalis la, dañu leen koy yónnee directement ci seen calpe Orange Money. Li neex nag ci vendredi bi mooy en plus de teranga yi, am ngeen possibilité poser question Oustaz Modou Fall ak question bi nu mu mënti mel. Maa ngi koy expliquer sànq. Donc yéen rek la ñuy xaar. Di gërëm bu baax Nescafé mi ñu àndal. Heure bi moom heure pause café la. Regardez, maa ngi xaar nag sama kaasub café bu am purit. Ku ne ngi café sax, waaye Nescafé moom ginnaaw dañu yàgg ak moom, bëri na façon. Am na stick bi, pot bu ndaw bi, bu yam bi, bu mag bi, am na ndimbal njaboot. Donc prendre une bonne dose de Nescafé toute la journée, loolu du yàq dara. Allez, 88 628 22 22, ban téléspectateur mooy duggaat ñu jox ko wàllam ci enveloppe yi nga xamante ni ñoo ngi koy séddale? 88 628 04 05. Allo?
Allo.
Kookan la?
Oui, Mariama.
Mariama, na nga def?
Maa ngi fi.
Mariama, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaye ñu ngi ci jàmm bu baax, El Hadj Pape.
Yaa ngi wootee fan, Mariama?
Maa ngi wootee Pekes.
Naka waa Pekes?
Ñu ngi fi.
Nu ngeen def ak tàngoor beeg waajtaayu tabaski gi?
Tàng na torop.
Foofu comme Dakar de, mbaa du lépp a seer?
Yéey, seer surtout xar yi nag.
Xar yi de seer na moom. Man yow kii noo tudd?
Seer na Torop torop.
Fàttali ma, fàttali ma sa tur. Nga ne Ndey Faatu nga tudd?
Mariama.
Naka?
Mariama.
Mariama.
Ah.
Mariama.
Mariama, voilà, Mariama. Man de damaa jaaxle ci xar yu seer yi.
Billaahi kay.
Soble yokku, paas yokku, bu mu xar yokku, lépp a yokku fi mu nekk nii. Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Du ma la téye lu yàgg parce que tey damaa bëgg a accélérer ak woote yi. Am na ñu topp sa ginnaaw. Balaa nga leen di may, dama lay won carte Sénégal bi, nga tànn région bu la neex. Loo fa fekk ci teraanga, bu dee xaalis la, ma yónnee la ko ci sa kalpe Orange Money. Bu dee xar la, ma may la nga ñëw jël si ko fii ci buntu Télévision Futurs Médias.
Ay waaye mënoo ma woon teral rek wala ma jël ci carte bi?
Duma ko def, da ngay tànn région. Règlement bi simple na. Bëgg nga lu yomb lool, Mariama.
Waaw, baax na.
Ok, ay ca, tànnal région gaaw.
Tambacounda.
Tambacounda, fa nga tànn sori sax. Diggante Pekes ak Tamba sori na de, Mariama.
Tamba sori na de.
Donc nañu ko génneel région de Tamba ci carte bi. Bu ko defee, teranga bu fa nekk rek dañu ko koy yónnee, parce que enveloppe yeeg teranga yaa ngi ci biir région yi, man yoruma ko nii.
Waaw.
Voilà, région boo ubbi rek am na lu fa ne. Mu ngoog, région de Tamba la ñu lay génneel léegi nii ci carte bi. Bu ko defee, loo fa fekk ci teranga rek dañu la koy yónnee directement, bu dee xaalis la, ci sa kalpe Orange Money. Yàlla na doon xaru tabaski itam, nga jël si ko fii ci buntu Télévision Futurs Médias. Alors Tamba ngi noonu, génneel naa la ko ci carte bi. Ñu décompter la, xool lan moo fa nekk comme teranga. Mariama, pare nga?
Waaw.
Ay ca, ñu décompter. Dañu ko décompter. Da nga mel ni ku stressé. Ah, 5, 2, 3. Ah, 100 000 moo nekkoon ci région de Tamba.
Ay Sëñ Fallou.
Waaw, 100 000 baax na de, Mariama.
De trop kay, merci beaucoup.
Yaa ko moom, ñu ngi la koy yónnee léegi nii ci sa kalpe Orange Money.
Ok, merci.
Jërëjëf Mariama. Ñu jël ñi topp ci yow, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Donc 100 000, 200 000, 300 000, 400 000, ku dugg rek di nga am teranga boo xamante ni dafay yegsi. Ni ma gërëmee ajot Fatou Guewel sànq, noonu laay gërëmee encore Viviane Chidid. Camion bi jóge na Mali, def ay xar wàcc, mu ci séddale ay xaru tabaski ak ay ndimbal yoo xamante ni waxuma musiciens yu Jolof Band rek, waaye képp koo xamante ni soxla nga ko, mu ngi taxawu ci dimbali la par rapport ak tabaski bi. Xam naa ci kanam bu journal bi passé dinaa leen won œuvre yi nga xamante ni Viviane mu ngi koy def. Yamul rek ci di ñu woyal ak di ñu bégal, mu ngi ci ay teraanga ak ci ay aide yoo xamante ni maa ko forcé ne ko faaw sénégalais yi yëg ko. Loo bëggul kenn yëg ko, dafa fekk mu mel neneen, waaye lu baax moom des koy fésal. Ma fekkee diggante bërki démb ba démb ak fan yi yëpp, teraanga yooyu nga xamante ni mu ngi koy defal doomi aadama yi, ñu ngi ko ci gërëm bu baax, moom Viviane Chidid. Xam naa ci kanam après journal bi faaw rek ma commentaire ci loolee nga xamante ni mooy jàppal ma jàpp gi mu nekkee ci wàllu social fii ci Sénégal. En attendant, Oustaz Modou Fall, li ñuy def mooy seetaan publicité yi, doog a dellu si ci plateau bi, en attendant journal wolof bi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias.